Jërë ngeen jëf. État d'urgence la yéene kay bind na ci xëtam mu njëkk ne fa la Sénégal toll. Li ko jur moo di Covid 19 di jàngoro, li ko jur moo di Covid 19 di jàngoroy coronavirus moo ko fi indi, ndax léegi Sénégal mi ngi ci 20 cas ak 4, 26 la ñu woon, ñu faj ñaar ya, mu des 24 cas. Grand place nañu moo taxi président de la République Macky Sall jël na keroog ay dogal yu ferme ngir xeex ak coronavirus bi ba ñu jëlee ko ci réew mi. Dogal yi juróom lañu, grand place tuddee ko les cinq commandements de Macky. Ba ca njëkk mooy école ak université yi ci réew mi dañu leen di tëj ci diirub 3 semaine. Tere nañu fit ay manifestation publique, mu di xew-xew yuy dajale mbooloo mu bari ci réew mi. Ñetteel ba di aji Màkk ak ren gi aj nañu ko. Ñeenteel ba di sàkku ñu gën a dooleel saytu geeg segg gi ci frontière yi, muy ci jaww ji, di ci géej gi, di ci jéeri ji. Juróomeel ba di fajkat yi ci réew mi, mu di personnel de santé bi, ñu gën a dooleel seenu protection. Le Quotidien xamal ñu ne moom président de la République Macky Sall, li mu doon séentu ci dogal yi mu jël am na ko, mu di réew mi yépp àndandoo ne ko gonga. Te noonee la demee ne muy kilifa diine yi di way politique yi, ñoom ñëpp àndandoo nañu ànd ci dogal bi njiit réew mi jël ngir xeex ak mbas mi ci réew mi. Soleil national, Les Échos, Vox Populi xëy bokk nañu ko xibaare. Pexe yi Macky Sall teg ngir jële coronavirus bi ci réew mi, waa réew mi yépp nangul nañu ko ko. Ñu nangoo ci L'Observateur, mu xëy di ñu leeralal misir yooyee président Macky Sall jël, ci yan anam la ko jële, nan la def ba juboo këri diine yi ci réew mi, fan la jaar moom Macky Sall ba wax ak kilifa diine yi ci réew mi, ba wax leen lu ñu mën a dégg. Lépp L'Observateur xëy nañu ko yeggee. Source A xëy mel ne ku naan ko waaw góor, président de la République nii lay mel. Sud Quotidien nañu suñum réew di Sénégal yeewu na, xippi ay gëtam, jaaju teg ci fas yéene xeex ak coronavirus bi lëmbi àdduna bi. Président de la République tere na ay ndaje yu mag ci réew mi, moo waral daaka bay am ci Médina Gounass at mu nekk, ziara général ba ñuy def ci Tiwaawoon at mu nekk, ak wooteeb Seydina Limaamu Laay Almahdi bi ñuy def at mu nekk. Xew-xew bu ci nekk seeni borom jël nañu dogalub annulé ko. Sud Quotidien nañu màggalu Kazu Rajab gi annulé wuñu, waaye jël nañu ci ay matuwaay ak dogal. Dogal bi mooy tere mbooloo mu dajaloo. Sàkku nañu ca bés ba ñu amal njàngum Alxuraanul Karim, jàngi xësida, boole ko ki ñaan ngir jàngoro ju dugg ci réew mi génn fi nu mu gën a gaawee. Jàngu bi ci réew mi it, mu di église bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne jël nañu dogalub aj seeni yëngu-yëngu bu nuppi digle ay ñaan. Ministre des Sports di Matar Ba aj na bépp yëngu-yëngu bu laale ci wàllu tàggat yaram. Ministre de la Justice di maître Malick Sall santaane ñu dakkal audience yi ci tribunal yi. La Tribune nañu fi ñu nekk nii kay coronavirus bi mooy dicté loi am. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne caaxaan faaxe, toogaay amatul, ci guerre la ñu nekk, guerre bu rëy suñu diggante coronavirus bi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr it, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mi ngi dànkaafu ñi nekk ci réseaux sociaux yi di fa joxe ay xibaar yu amul, di wër di wax naan coronavirus amul Sénégal. Nee na loole yàq la ak di xajamal xeex bi ñuy xeex ak jàngoro ji, ba tax na danañu porter plainte ñi koy def ca kanamu procureur de la République. Source A nañu ñooñee taxaw naan coronavirus bi amul Sénégal ak di soofantal liggéey bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr ak i gaayam ñoo ngi koy def bi coronavirus bi feeñee ak léegi. Ñiy def loole, li ñuy def wute wut ak yore sawara di ko fawee, ne lu ni mel rek moo sànkoon réewum Guinée ci jamonoy Ebola bi, di wër di gëmloo nit ñi naan Ebola amul ci réew ma, ba Ebola ba fat fa 2000 doomi aadama ak genn wàll. Source A nañu weddi gi ñenn ñi di weddi ne coronavirus bi am na ci réew mi, bu ñu ko bay bayalee foofee fa la ñu jëmee. Ñu dem ci Libération, fekki fa la journal bi tuddee bombe ambulance. Mu di bërki démb benn waay dib Sénégalais bu jóge woon ca Barcelone ga ca Espagne dugg ci Air Sénégal. Bi muy ñëw xamoon na ne dafa corona. Libé nañu waaye Yàlla baax na génnul aéroport Blaise Diagne, ne dafa wàcc, ñu contrôlé ko, testé ko, téye ko. Mbooleem ñi mu bokkaloon avion ba nag quarantaine nañu leen, maanaam ber nañu leen. L'Observateur nañu xeex bi des na, ndax ñoo ngi wax ne ca Louga am na fa ay moodu moodu yu jóge bitim réew jël yoonu suuf yi di dugg si ci réew mi. Réew mi coronavirus beeg ni mu fi demee, Vox Populi xëy na dañuy defal bilan beeg tolluwaay bi. Bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, 26 nit ñoo ko fi amee. Ñaar ña faj nañu leen ba ñu wér, mu des 24. Ci 24 yooyee am na ci benn parental bu toll ci 2 at ak jenn jigéen ju wérul. Vox Populi nañu moodu moodu bi dugal coronavirus bi ca Touba wax na, mi ngi xamle kersa gu mu amee jamono ji ci dugal gi mu fi dugal jàngoro ji.
Bismillah cay jàngoroy corona ji la. Tribune yéene kaay ne en tout cas Sénégal day waaw bloqué na lépp, mbir mi daal dara dematul, dara dikkatul laa la wax. Dama ne la gis nga jàngoroy chinois jooje, waaw, moom daal mooy buur di bum di bum mi, elle dicte sa loi. Ay ilaha illallah. Dama ne la président Macky Sall kon daal dina tëj école yi de lu tolloog 21 fan. Ñëw tere na tamit lépp loo xam ne kon dafa xeetoo ak ay manifestation kon ca mbedd ma lu tolloo 30 fan. Ay ilaha illallah. Daal dinañuy niilal ziar général ba amatul, niilal nañu daaka ba amatul, niilal nañu appelu laayeen ya amatul, Kazu Rajab ga de daal dinañ koy allumé amatul. Maa la ko wax. Yéene kaa gi ne dama ne la am na ñaari kaa yu bees yoo xam ne kon amati na benn moodu moodu boo xam ne kon ca Espagne la jóge de ak benn xale boo xam ne na 15 at rek la am. Allahu akbar. Abdoulaye Diouf Sarr waaw daa fas yéene porter plainte képp koo xam ne nag maanaam yaa ngay wax ca jàngoro jooje lu amul, ay fake news. Le Soleil yéene kaay En tout cas Sénégal day, waaw, ñëpp daal dinañuy booloo nekk benn nag ci ginnaaw président Macky Sall. Maa la ko wax, moom président moomee nga xam ne kon jël na lu tolloo juróomi dogal ngir xeex jàngoroy coronavirus ci lé. Grand place ne man kay maa lay wax na juróom ci ay dogal yoo xam ne kon président Macky Sall daal dina koy jël. Bu njëkk ba day, waaw, mooy école ak université yi lé daal dinañ leen tëj fii ak 3 semaine nag laa la wax. Ñaar, lépp luy xeetoo ak wàllu manifestation kon ci mbedd mi lé daal dinañ koy tere. Ñett, fas yéene kattanal ñi nga xam ne dañuy liggéey kon te kër docteur di personnel de santé ba. Waaw. Ñeent, dakal nag lépp loo xam ne xeetoo nag wàllum aji lé, aji Màkka gi, maa la ko wax, ak yu nuroog moom ci 2020 bi lé aj nañ ko. Juróom, daal dinay nag aar, contrôler, taxaw suñu frontière yi lé, moo xam ci suuf si la, jaww ji la, wala boo géej ga. Laas Sénégal kay daal dinay ko nag ni ngi gis les ko yéene kaay ne ngir ne dakal tasaaroo bi nga xam ne kon coronavirus joojee mi ngi koy tasaaroo ci réew mi. Waaw, te feebar bi kat fi mu nekk nii nag ñi ngi ci 24 ñoo xam ne kon mbir ma dal na leen. Moom président Macky Sall day, waaw, réew mi yëpp booloo nañu kon te ginnaawam ngir plan de guerre am bi. Maa la ko wax, moo xam église ba la, Touba, Tivaouane, Yoff, ñëpp daal dinañuy bootu nag ci ginnaaw président Macky Sall mi ne. Dama ne la Idrissa Seck, Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo, Modou Diop Decroix, Papa Diop, Ousmane Sonko, ñoom ñëpp daal dinañuy rafetlu li président Macky Sall kon wax. Air Sénégal tamit de daal dinay dakal nag demam ngeen gi la ca Barcelone ak ca Casablanca ca Maroc. Waaw, Libération yéene kaay ne nees today, ah, musiba mbaaba kuma kon daal di wàcc nag ci Sénégal gi la mardi tali. Waaw, abomb la kay ca aéroport ba daal lañ ne ko ci moom Moodu Moodu bi nga xam ne kon Air Sénégal la jël jógee Barcelone gële ne cëpp ci réew mi, te bañ ko xoolee ndekete kon am na jàngoroy coronavirus gi la. Te moom Moodu Moodu ba muy yéeg ci avion bi di ñëw xam ne xel ne jàngoro ji dal na ko. Moo taxit ñi nga xam ne kon moom la bokkandoo wala avion ba yëpp daal dinañ leen quarantaine. Waaw. Source aané ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy xalaat ne jàngoro joojee amul ak di saboter liggéey bi nga xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi koy liggéey. Waaw, walaay ñi ngi fode, ñi ngi fode te ñi ngi foog seen musiba nag. Il joue avec le feu, dëgg la, parce que Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, nee na dana porter plainte nag. Gis nga ñoo ñee, parce que la ñuy def du taxawaayu kilifa, attitude bu irresponsable la mar di tali. Waaw, parce que nag gis nga ca Guinée gee am na ñoo xam ne ca jamonoy Ebola ba kon noonee la ñu taxawoo ba lu tolloog 2536, 2536 morts daal di am kon ca dëkk ba mar di tali. Papa Diop njiital bokk gis-gis ci évidence yéene kaay, waaw, nee na ñun ñëpp nañ leen nekk ay soldat ngir aar suñu réew mi la ci jàngoroy Covid 19 ji. Le Quotidien yéene kaay ne booloo nekk benn ba dee unité nationale ba ngir xeex jàngoro ji. Waaw, Macky Sall dee bu doon testé dañ naan dafa positif. Macky kay gongo a jaaraama. Direct News ne wenn askan, wenn bëgg-bëgg, wenn xeex, un peuple, un but, un combat. Dëgg la, dama ne ëttu politique ba dee ak kilifa diine, société civile ba ci sénégalais bi nga xam ni kon mi ngi nii sénégalais lambda, ñëpp a ngi ci ginnaaw général Macky Sall. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall kay, waaw, da koo taral ba mu tar. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ak waa D-Média day, waaw, ña ngay gunge tamit gouvernement bi de ci dogal yi nga xam ni kon jël nañ ko ngir xeex jàngoro chinois ji lee. Waaw, parce que bépp publicité boo xam ni kon fi mu nekk nii nag laal na feebar boobee, soo ñëwee fii ci D-Média gi lee gratuitement dañ koy may gouvernement bi, gouvernement bi du fay dara. Boobay benn. Ñaar, Bougane Gueye Dany ak waa këram de nee nañu génnee nañu 5 million dimbalee ko gouvernement bi ak 6 million ak genn wàll yi nga xam ne de moom lañ fi doon dajaleel étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ca Wuhan gee ca Chine, boo ko boolee muy 10 million ak benn yu teges lëf. Te publicité bu gouvernement bi indi fii D-Média ngir jàngoro ji duñu fay dara. Bougane Gueye Dany ne parce que lii du ay mbirum parti ak ay mbirum couleur, mbirum Sénégal la ak sénégalais yi, looloy dëgg. Réew mi quotidien ne xeex bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy xeex jàngoro ji day, ah, aéroport international daal Blaise Diagne, waaw, mooy catu Sénégal yi, cat la cat la yëpp daal foofu la xeex ba daal foofee daal la sooxee. Lu tolloo juróomi cas yoo xam ne kon dañoo positif amati na. Léegi nag 26 ci ay sénégalais yoo xam ne de jàngoro jokon dal na leen. Thierno Bocoum ne risque am na de, risque am na de. Exclusive yéene kaa ne waaye Sénégal de moo dominé guerre bi, Sénégal la dominé guerre bi de. Yéene kaa gi ne ministre Moustapha Diop, waaw, moom tamit ma ngay jàppale waa Louga de ci xeexu jàngoro chinois ji le. Ay day la la, parce que ministre Moustapha Diop, waaw, waxuma la millions ya mu génnee de, waaye gel hydroalcoolique ya lay désinfecté dëkk ba ba ci ay masque waa Louga yoo yee ci exclusive yéene kaay. Waaw, nee nañu ministre Moustapha Diop, monsieur le maire, nii la mel ak ñin waa Louga, saa yi buñ ko soxlaa Moustapha Diop taxaw. Laas gel yi nga xam ne kon nañu koy raxasoo ak di ko xeex jàngoro ji day, gaa yaa ngay yokk njëg la de, ña ngay yokk njëg la de. Lii tax nag ba waa ànd gësam am lu leen mit lool. Moo taxit ministre bi de du commerce, waaw, xam le ne danañu jëlee ay daan lal ko ci ndoddug ñi nga xam ne ñoo yokk njëg la. Yéene kaa gi ne musiba am na ca Thiès, beneen xale bu jigéen boo xam ne kon dafa ëmb de daal dinañ koy rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Deem gi daal xel tey na grand place. Khady Diouf lay wuyoo, moom xale bii nga xam ne kon dañu koo rey. Dem naa ca football ba, 24 heures yéene kaa ne waa Real Madrid day, waaw, 150 millions d'euros lañ ca taabal ja ngir Sadio Mané ñëw fa. Waaw, exclusive yéene kaa ne xanaa xamoon leen ne Zinedine Zidane li muy génn du dara lu dul Sadio Mané ñëw Real Madrid. Yéene kaa gi ne waaye nag kenn du Cristiano Ronaldo de, moom ma jël hôtelam yëpp daal di koy soppi ay hôpital. Tribune yéene kaa ne xanaa xamoon ne gis nga jàngoroy coronavirus ki lée, ah, daal di dugg sax nag sport ba mar di Italie, compétition ak organisation sportive yëpp daal dinañ koy dakkal ba jëmi jamono. Combat Siteu ak Papa.
Sow dàq nañ ko ba jëmi jamono. Euro 2020 bi ba kanam ak ci xottu gerte. En tout cas ñun Sénégal de ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Macky. Waaye moom président Macky Sall nag la xam ne ak lu réew mi nekk ci ginnaawam, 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 nay fàttali rakk ji.